Mbirum Sëñ Tuubaa dafa yaatu yaatu goo xam ne dafa mel ni géej goog tefes yi dafa bari, kenn ku ne nekk ci genn tefes di xool géej gi. La nga gis ca tefes ga nga ne ci géej gi la bokk, keneen it lam gis ca tefes gam ne ci géej gi la bokk, te ñépp buñ nettalee duñ bokk luñ wax, ndax bokkuñu relief buñ gis te ñoo bokk lu ñuy xool. Kon koo ci bëccingal wala nga bañ koo déglu rek, am na ci image yu géej gi luy manqué, te loolu ak ñàkk xam la, te amaana kim dal mi ngi jublu woon xam. Kon yéen ba tey loolu Yàlla dogal na ngeen bokk ci xam googu. Romains yi dañu dem ci croisade, mooy xeex yooyu ñu daan def, ñuy dominer àddina. Nga dominer woon nañu àddina ñoom jamono yonent Yàlla Insa. Xam nga ne romains yi ñoo colonisé woon àddina bépp. Fu ñu colonisé wul woon, xam nga ne ñuñ colonisé ba noppi ñoo colonisé woon ñooñu. Xam nga Jérusalem, ah Bethléem ba Insa juddoo, romains yi ñoo ko colonisé woon. Kon ñoo moomoon àddina. Bu ñu masaan génn nag seen armée yu am doole yooyu ba dem xeexi ba coloniser dara, bu ñuy delsi dañ leen di ganale, di leen teeru, wàcce pont Levis, mooy pont bi jéggi ndox mi, ndax booba ñoom bu ñuy tabax dañuy wërale ndox ngir kenn bañ leen a bett. Su ko defee bu armée bi yéegee nag ba noppi, ñu yëkkatiwaat pont bi. Bi ñu yëkkatee pont bi nag, ñi leen di teeru di leen xool, ñii ngi ci seen ndijoor, ñi ne ci seen càmmoñ. Bañ demee nag ba teeru bi jeex nag, ñu dugg ci baar ya di naan ak a bég. Am ko ne suñ soldaar yi, waxuma la met giñ met fu ñu dem gañe, waaye man seen tenue yi rek moo ma njëkk a rey, tenue yu bële yi daal ni mu rafete. Keneen ne ko: "Ah yow kat naan ngaa ngay bëgg a jàpp, tenue yi dafa rouge di dafa xonq de." Kenn ko dafa bële, da ngaa bëgg wax ne damaa màndi. Mu ne ko déedéet. Ñu daal di xeex, ñëpp ànd ca nag, muy loolu ñu wax risque, ñëpp xeexandoo. Bi ñu woowee benn juge mu leen di àtte, juge bi daal di ne: "Woo leen commandant bi jiite woon légion bi." Ñu woo commandant bi. Bi commandant bi ñëwee, ñu ne ko: "Waaw, sa soldat si nga jiite woon, yan tenue lañ solan, nu mel?" Mu ne: "Soldat si day tenue yi bii get gii wet daa bleu, gii wet xonq." Kon mooy loolu, ñaar ñu bokk lu ñuy xool te bokkuñu luñ gis, dafa yomb ci mbir mu yaatu. Moo tax mbirum Sëñ Tuubaa, soo ci bëggee jariñu, da ngay yaatal sab gis te nungu gisi ñeneen. Bu lu leen woowee ay daanukat wala nga woowee leen dara, baat yooyu lu grave la. Loolu ñuy wax étiquette. Bul gaawee étiquette nit, del déglu ñëpp. Moo tax li ngeen def neex ma. Bëgg Sëñ Tuubaa nag lañ ma sant pour ma waxtaan ci, ma sawar ci lool. Da ngeen ma teral nag parce que thèmes yi bari na, ngeen jël thème bi gën ci samay nattukaay man, ngeen jox ma ko. Ba ngeen ma ko waxee si ak ma wax ma ko daaw laa ne yow solal nga ma mbubbum teraanga mu dul ràppati, ndax ëtt bii ñuy waxe bëgg Sëñ Tubaa, ki bëgg Sëñ Tubaa ci fànni bëgg yépp, ba lu bëgg Sëñ Tubaa di jural nit jural na ko ko, muy Maam Thierno, fii la dëkk. Bu ngeen ma fi woo ne ma waxtaanal nu ci, namp ngeen li ma nar a waxtaan. Kon yéen fu ma nar a wax, fu ñu may déggee laa jëm, ndax namp ngeen ko moom. Bëgg laa njëkk bëgg a waxtaane. Bëgg moom rek moo mat a waxtaane sax. Xam nga Yàlla bi mu bindee àddina dafa jël ñaari principe xàjjalee ko mbindee fi, mooy principe bu ruu ak principe bu bakkan, moom la ñuy wax instinct. Bi mu jëlee jaasi yi ruu dagg, mu dafa xar xar def ñaar, mu dajalewaat ko ba mu jekk mel ni ab xaal, mu jël jaasi bakkan te mooy instinct, daggaat loolee mu daggan, mu defaat ñaari pàcc, kon mu noon ñeenti pàcc. Xam nga ni ma ko waxee, ñeenti pàcc la doon. Ñaari jaasi nag la ko daggee. Benn jaasi ji mooy ruu, beneen jaasi ji ruu mooy xel. Xel laa ci jublu, ndax xel mooy manifestation ruu. Xel mooy manifestation ruu.
Bakkan nag moom mooy manifestation instinct. Ñu ne lu tax mu def ko ñeenti pàcc? Mu ne daa am pàcc boo xam ne ñoom dañoo am xel waaye amuñu bànneex. Ñu ne ñooñ ñooy ñan? Mu ne malaaka yi ak rawxaan yi. Am pàcc boo xam ne dañoo am bànneex waaye amuñu xel. Ñu ne ko mooy ñan? Mu ne mooy bàyyima yi. Am pàcc boo xam ne amuñu ruu, amuñu xel, amuñu bànneex. Ñu ne mooy yan? Mu ne yëf yëfaan yi, xeer yi ak garab yeeg yooyu. Am pàcc boo xam ne dañoo am xel, am bànneex. Ñu ne ñooñu ñooy ñan? Mu ne jinne yi ak nit ñi. Looloo waral sun borom bi muy tànn ak jaamu, mu tànn ñi am xel am bànneex. Ndax ak jaamu mooy bëre bi xel ak bànneex di bëre, loolu rek moo di jaamu. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bëre xel ak bànneex moom la ñuy wax ibaada. Ibaada nag safaanam mooy aada. Aada dafa màcc jëm ci bakkan moo tax. Ibaada moom dafa jóge ci xel, ndax yéene moo koy lal. Yéene moo koy lal ak teewlu di boo koy def ba ni nga ko defee woon démb bañ a nuroog ni nga ko defee tey, nga xam ne tàmm koo def du ci feeñ. Moo tax ibaada boo ko xàjjalewul ak aada rek mooy li dangereux. Loolooy tax jullit di sonn ci jaamu Yàlla te du jeexital ci moom. Kon na nga xàmmee ne nit ñaara ci dox, mooy xel mi ak bakkan bi. Moo tax nit Yàlla da ko def muy benn jëmm jot ay appareil yu bari la boole ci moom, fusionné leen ba appareil yi di jariñante, appareil respiratoire, digestif, appareil sanguin, lépp daal ay appareil lu bari mu boole leen comme oto ba nuy dox, ñu xool, di gis, di freiner, di taxaw, di dellu ginnaaw, comme yim inventé rek. Léegi nag am na benn cabine bu nekk ci nit boo xam ne pour kiy conduire nit la. Cabine boobu nag kiy conduire nit moo fay toog. Xel nag da koy njëkkante toujours ak bakkan. Bu ko xel conduire day dem ci njub, bu ko bakkan conduire nag moom ulaa'ika kal an'aami bal hum adallu. Loolu mooy jaamu Yàlla ak jaamu lu dul Yàlla. Xel day jële nit ci lëndëm di ko jëme ci leer. Allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nur. Mais bakkan moom day jële nit ci leer di ko jëme ci lëndëm. Kon loolu mooy njëlbéenu bind. Xel nag dafa am nu muy manifesté woo. Bakkan itam di am nu muy manifesté woo. Manifesté mooy nu muy feeñee. Xam nga xel doo ko gis. Ni nga xamee ne doo gis Yàlla, waaye Yàlla li muy def ci ngay xamee ne am na. Day manifesté wu. Xam nga jant bi mënoo koo gis. Déedéet, li ngay gis du jant bi de, ceeñeeru jant bi la. Jant bi mooy manifestation jant bi. Mais jëmmi jant bi gisoo ko, ndax sa bët mënu koo xool. Mais li ngay gis mu nuru la jant bi mooy manifestation jant bi. Moo tax gis nga Balxiis bi ko Souleymane invité ne ko kaay dugg ci sama bato bi, sama sato bi. Balxiis gisul sato, ndox la gis, mu wagasu bëgg a dugg. Souleymane ne ko lii moom du ndox, ab sato la. Balxiis jébbulu. Li tax Balxiis jébbulu mooy Souleymane da ko wan ne ko ndox mi daa manifesté wu ci verre bi, waaye verre bi du ndox. Dama la doon bëgg a jàngal ne la jant bi du Yàlla, Yàlla moo manifesté taaram ci jant bi. Parallélisme boobu, comme Balxiis borom xel la, moom la comprendre, daal di xam ne diine ji mu ko woo dëgg la, mu jébbulu. Kon manifestation, mbir day am doo ko gis, waaye na muy manifesté woo moo mat a xam. Manifestation ruu mooy ak bëgg. Manifestation bakkan mooy ragal. Yooyu ñaari baat nag su leen rëccul ci sama waxtaan, Li may wax li ci des du leen rëcc. Su dee fi ma jógee ba fii comprendre ngeen ko, nga xam ne bakkan ak xel fan tàmbalee ba ak jaamu ni ko Yàlla dajale ci nit ak jinne, lu tax mu sant leen ko te tuddut malaaka, tuddut bayima, tuddut ay xeer, tudd ñaar ñii nga xam ne li xel ak bànneex dajee ci ñoom, nga xam ne combat boobu effort ba muy jur moo tuddug jaamu. Tànn gi nga tànn Yàlla mu jaral la ngay xeex ak leneen li nga xam ne tànnoo ko, dañ la cee gar muy sa mu not la di sa nature, ngay xeex nature boobu nga judduwaale làggi ci ngir am ngërëmal kii nga bëgg di xëccu jëm ci moom, te la la ca jëmee làggi woo ca looy jàngale. Effort boobu moo tudd ibaada. Nekk ca la nga tàmman moo tudd aada. Yooyu baat it ma bëgg ngeen jàpp ko, ndax ay baat yu am solo lay doon. Su ko defee léegi xel ginnaaw moom manifestation ni muy feeñale boppam moo di ak bëgg. Bànneex nag moom ni muy feeñale boppam moo di ak ragal. Baatu ragal boobu laa gën a bëgg ngeen jàpp, ndax soo waxee ragal am na ñoo xam ne dañuy wax mboqat wala ab xax wala kuy daw. Déedéet, ragal bi may wax yafa yàgg ak nit. Lu nit baax la ci àddina ba Sëñ Tuubaa ñëwagut, ragal ko jur. Ragal bakkan bi ñu ko bindee amul prix, mënees na koo firi ragal dee ak luy waral dee rek, màggat ak feebar ak ñàkk ak wéet ak tumurankeek ab sedd ak tàngooru ëpp ak lépp loo xam ne dee mën na caa jaar feeñ ca rek. Bakkan ba muy juddu rek dañ ko ragal looloo la. Moo tax bakkan kenn mënu koo firi lu dul ragal dee. Foo ko fekk rek la muy def ragal dee la ci jublu. Ragal googu nag bu leen ko bonal, lu baax la, ndax ragal googu moo jur médecine. Ragal a dee moo jur médecine, faju effort, ndax toujours bakkan su amee problème day soññu xel, xel ñëw di wër problème ba jàggati ko yóbbu dindi. Loolu la nit, loolu la ñuy wax évolution. Li tax nit évoluer, mi ngi évoluer ci kaw ragal bi mu ragal dee. Moo tax lu koy songu nar koo yàqal wala mu nar a jafeel ak dundam, ragal day ñëw soññu xel, xel ñëw indi solution. Xel mun du tëb mukk góorgóorlu, toujours ragal mooy ñëw pikiir ko, stimuler ko, xel soog a jóg fuddu indi génne boobu problème delluwaat toog. Moo tax nit ñi gën a nekk ci difficulté ñoo gën a intelligent, nit ñi nekkul ci difficulté ñoo gën a tàyyel, ñoom ñoo gën a arrière. Xam nga li ma la wax, fan nekk dafa tàlli, as gannuuf la, foo leen fekk ñooña ci keppaaru garabu pénc lañu yendu, wokk seeni tànk, seen mbaxana sax tàyyel nañ koo def mu jub day weng, tellement dañuy tàyyel. Da ngeen ci xàmmee suñu bopp ñun Bawol Bawol yi. Xam naa gis nga tubaab yi ay xeer la, da ngay gis yóbbu fa saxaar, yóbbu fa ndox, yóbbu fa lépp, yóbbu fa tëli, yóbbu fa tout ca xeer yi montagne. Mais ñun ñi ne ci gànnoof gi tëli bu jub sax mënuñu ko def. Boo jógee fii rek Touba jëm Kébémer, tëli bi nii la def. Te boobu tëli moom li jaadu mooy daa war na tàlli moom. Ragal moo jur finance. Finance ragal a ko jur, ragal a ñàkk ak ragal a xiif ëllëg moo jur nit di épargne, di denc, di defi sàkk, di conserver aliment mu bañ a yàqu. Moytu leen ma ragal, ragal ni ma leen di wax, nee naa leen du ragalu xax de. Il faut ngeen comprendre ragal li mu jur ci àddina, ci histoire humanité. Ragal a jur mboolem loo fi gis. Gis nga buuru Misra ba mu géntee géntam gu réy ga, juróom-ñaari nag yu loof yu lekk juróom-ñaari nag yu duuf, juróom-ñaari gub yu fees dell ak juróom-ñaari yu def dara. Ba mu ko firiloo ba Yuusufa ñëw ba firil ko ko, juróom-ñaari at yi naataange yi neex na ko lool, mais la ko ñor mooy juróom-ñaari at yi bekkoor ya cay tegu ak atum mbas ma leen nar a juróom-ñetteel. Loola bañ ko xalaatee ba waxtaan ci rek ba Yuusu ne ko man Am naa xam-xam ci finance, ñu dénk ko ko, mu wax ko solution bi ñuy def, ne ko nan épargner li ñuy am ci 7 ati naataange yi lu ëpp li ñuy consommer. Xam nga kon politique de rigueur yi ñuy def Europe, Union européenne, yàgg naa am. Ñu ne kon nañ def benn politique de rigueur nga xam ne lañ daan consommer nañ ko wàññi ci 7 at yi, ngir 7 at yi bëgg a dikk ak juróom-ñetteel ba ñu am lu jàllale. Loola kon xam nga ne ragal lay nar a ñëw moo indi xelum épargne booba. Kon ragal lu am solo la. Ragal kon mooy expression bakkan. Bakkan comme dafa ragal dee, loo ko ne dee làqu na ca rek, daw na wooyu xel rek, xel ñu indi. Mais xel nag la muy indi du jëmmam, ndax xel daa am ambassade ci biir dëkkub ragal. Ma xam ma bëgg leen a wax loolu, xel daa am ambassade ci ay barab yu bari, dafa am maanaa ci nit ba xel am na ambassade ci foo ñuy rax ragal instinct, am na ambassade ci centre moteur nit li ñuy wax motricité, am na centre ci li ñuy wax émotivité. Lii yëpp xel am na fa centre. Moo tax xel du jóg mukk di dem, day yebal ñooñu fa ne rek, ñooñu di def. Mais jëmmi xel caaxaan taxu koo jóg. Moo tax jëmmi xel nit dund na lu yàgg te jariñëwu ko. Xel mi muy jariñoo mën naa mokkal alxuraan, mën a am ay diplôme ca université ba, mën a yor kër, mën a solu, mën a def lépp, te weesoo gut xel mi doon ambassade ci biir ragal. Moytul ma xel moom, jëmmi xel moom laalaguñ ko, waxaguñ ci, dinañ ci wax. Jëmmi xel waxaguñ ko, ambassade yi xel laa la ne da nga ci nit dana ci jàng alxuraan ba tari ko, doon imaam di jiite, doon intellectuel, ñu naa ko intellectuel, fekk du intellectuel, technocrate la, jàng carrière bu rëy man ko, takk ay soxna, yori doom, di dawal oto, di sol bàyyi laa yu rafet ak costume yu jekk. Fekk na ambassade xel ba ne ca biir bakkan may ragal moom dong moom la yor. Boobu domaine xam naa ne dinaa ci ñëwaat beneen yoon, ndax sinon daf day yàq sama waxtaan. Jëmmi xel moom beneen affaire la, ndax jëmmi xel moom boo ca ñëwee moom expression mooy bëgg. Lan mooy différence ragal ak bëgg? Mooy ragal solution bu mu indi ci problème la nga xam ne xel ma koy def matul, dina fa bàyyi beneen problème nag bopp moo gën a rëy ba mu solutionné. Ragal moom noonu la mel. Bëgg nag moom lu mu solutionné foofa day nooy, du amati problème. Loolu mooy seen différence. Bëgg moom lu mu xas ba saafara foofa problème mënatu faa juddooti, suuf sa day bañati problème juddoo fa. Ragal nag lu mu saafara xelum ba xel ñëw saa dimbali ko ca, bàyyi na fa beneen problème boo xam ne moo gën a rëy nag far lañ doon saafara. Loolu mooy seen différence. Loolu moo tax ragal société yi mu jur société loi la, légifération. Nan seet nu ñuy dëkkee, bu kenn def kenn loo bëggul mu def la ko, ñuy def ay loi, di defi loi, di sanctionner ñi tooñ te du neexal ñi jub, ndax loi sóoraale lool. Ñi tooñ lay sanctionner waaye du neexal ñi jub. Su ko defee toujours ci ay loi yu bees la ñuy def, ndax day dem bari ba dinañ def loi bu bees bopp. Dañoo yàkkamti mu solutionner problème bu bees, waaye xamuñu ne suñ ko defee dina dellu ca ginnaaw gàllankoor beneen loi bopp defar nan ko fi, mu ñëw weddi ko te yàkkamti woon a def bii ngir tàggoo problème bu teew bii, moo tax ñu gaawantu def loi bii, te loi boobu bu ñëwee day yàq bee loi. Alxuraan mi dox ci kaw bëgg rek mooy ko sunu borom wax na ne amul benn aaya bu abolir moroomam, da koy dëggal rek wala mu ñëw indi misaal mu mel ni moom. Ndax ci alxuraan moom li may wax lay prôné, muy bëgg, li muy jàngale lépp Soo ko mokkalee ba mokk, boo noppee manifestation bëgg lay doon. Yàlla ci bëgg lay dox. Loolu moo tax ak bëgg am doole, mu ëpp doole. Bëgg jërut loi. Lu tax mooy loi moom li muy digle mbaa mu di ko tere, lu mu ci mën a doon, bëgg daa anticiper woon ci d'accord naa ba noppi. D'accord naa, d'accord naa, defagoo loi bi, boo def d'accord. Bëgg dafa gën a fort, daa anticiper wu ci loi yi. Moo tax fu société bu bëgg di dox, loi du fa am. Loolu tax Serigne Touba indi société boo dëgg bëgg di dox. Moo tax Serigne Touba gisoo benn téere boo xam ne danga naan lii mooy règlement intérieur. Règlement intérieur bu lay bàyyi sa liggéey, ngay xëy xel koom te joxuñu la dépense, lu ëpp sa kër, yore sa gasoil, te boo demee yaay lijjanti looy lekk, te ñeewu ko fi. Ku d'accord ba noppi rek ko mën a moo ko mën a def. Amul benn règlement intérieur.